Ñaari avance dafa xew ba ñetti avance. Balla Gaye dafa jël combat am ak Bombardier, muy préparé, ñu dem ba ci biir mu teg ci ki nga xam te ne bii mooy Boy Niang. Diggante ak Boy Niang ñu ngi ko doon coow coow bu yàgg a yàgg. Far Yàlla mu jël avance am, te tamit ku ci xam ne ku ci nekk tamit xam ne Boy Niang jël la avance diggante ak Tapha Tine. Ku ci nekk war a préparer sa morom. Combat bu noo ko gisee?
Bon, enjeu bi ci Tapha ci Boy Niang lay ne.
Lay.
Waaw, ndax Boy Niang mi ngi bëreeg Tapha Tine, mais bàyyiwul xel Tapha Tine bu lu bëri quoi. Dafa mel ni suurul Tapha Tine ci dara daal.
Mi ngi bàyyi xel ci Balla Gaye.
Balla Gaye rek lay communiquer, du wax sax ci Tapha Tine. Te combat boobu bu jara wax la nag.
Waaw, diggante ak Tapha Tine.
Waaw, ndax Tapha Tine am na lu mu ñàkkoon. Te ñëwaat na, am na fu mu teg bëtam. Te xam naa ni Boy Niang bàyyiwu ci xel nag, waaye combat bu danger lay bëri. Mais Balla, li may wax ci moom mooy man nangu naa ni daal Balla mbër la quoi.
Champion.
Ku soxorul. Di nga ne Balla, xam nga Balla korité wu fi. Ci laa xam ni nag kii am na lu mu bëgg.
Dëgg la.
Korité ni mu neexee, nga xam ni teg say ginaar, say famille ñëw, say doom ñëpp ñëpp toog, nga toog en masse. Nga ni ko fi ñukk dem pour uti doole.
Dem liggéey.
Kon kooku def naa ni genre jihaad la def, xam na li mu bëgg quoi. Te nag buñ dee wax mbër mu ëpp staff ci làmb ji, Balla Gaye la.
Balla Gaye.
Staff bu garaaw la yor. Xaw ma nag ñan ñooy staffam, wax dëgg Yàlla. Mais boo xoolee ay déroulement am nii nii ci 2020 bi ak 2021 bi, di nga xam ni kii staff bu am doole la yor, te staff buy xalaat la yor. Mais dama bëgg nit ku gëm boppam. Nit boo dëdmalee bés jox ko ak xam ba mu mat sëkk, te Balla def na loolu. Fan yi boo ko gisee mu aéroport muy dem pour uti doole. Waaw, laa xam ni kii wax dëgg Yàlla am na lu ko Yàlla defal. Mais tamit am na ay combat de. Ndax ku mel ni Bombardier, wax dëgg Yàlla du ragal de.
Waaw.
Waaw.
B52.
Waaw, du ragal de. Mais Balla mii ma gis, pour man laa wax, Balla mii ma gis, daan ko dina jafe lool, wala ku ko bëgg a daan di nga liggéey ba dee. Barke Sëñ Tuubaa.
Ku ne xam ne Bombardier dafa jóge ci défaite diggante ak Eumeu Sène, perte ku couronne roi des arènes. War a ñëw, ku ne xam tamit moom aay na ci revanche. Balla Gaye tamit ku aay ci revanche la, moom mu daan ci diggante ak Bombardier. Kon combat boobu, enjeu bi ci kan la gën a nekk?
Enjeu bi boo dee seet ci Balla lay ne. Ndax ba muy daan Balla, dañ ne Balla dafa feebaroon.
Feebar, waaw.
Waaw, léegi nag maa ngi ñaan Balla, Yàlla bu ko dara jot. Yàlla bu dara jot Bombardier, daj bañ a dara promoteur bi ak supporter yi ak monde lamb yëpp ak mboolem àdduna. Ba bis ba ñu mën koo seetaan, ñoom ñaar ñëpp ñu indi forme, ñu xool kan mooy mën sa morom. Waaw, man loolu laay ñaan Yàlla.
Ci dóor mu daanu combat boobu?
Non, man booba combat Bombardier mënoo ci séntu sax dóor mu daanu quoi. Mën nga ci séntu tamit dóor mu daanu, mais Bombardier ak Balla seeni bëre day dafa loomaatoo ba nga xamante ni dóor mu daanu doo ko ci xanaa bu ci dóor nit mu daanu tamit par hasard lay doon quoi. Waaw, mais bëre daal laa ci gën a séntu ak xeex, jàppante, ay puusante, affaire yooyu. Kopp technique nag am na.
Waaw. Balla Gaye Boy Niang, Boy Niang dafa yàgg bëgg bëreeg Balla Gaye 2, ndax comme ni Balla Gaye def Pikine la Boy Niang def Guédiawaye. Yàlla dogal ba seen combat taxaw. Combat boobu seen ko ci xeex bu saf sàpp ba mu dem ardo dikkaat wala?
Non, combat boobu Balla bu bëggee daan Boy Niang day xeex ak moom. Boy Niang.
Ñu ne Boy Niang à l'âge de 10 ans la jàng boxe.
Boxe, xam nga loolu du dara. Mën ngaa jàng à l'âge de 10 ans, kii am ba am 20 ans jàng boxe gën laa xarañ fuuf. Loolu day am wala. Xam nga tey jii Moustapha Niasse ngi nii, moo ëpp Macky Sall ay diplôme. Mais tey kuy président?
Waaw, Macky Sall.
Kon Moustapha ba muy jàng Macky jàngul.
Dëgg la.
Te tey Macky ko jiite. Affaire bu du nekkul foofu. Affaire bi question de bopp la rek, ñu bàyyi xel ci loolu. Affaire bi question de bopp la. Tey mën na Yàlla mën na la bañ a may wërsëg, nga dem ba am 70 ans, Yàlla may lay milliard. Yàlla mooy doxale noonu. Xam-xam fu ne la ko Yàlla joxe. Mën ngay nekk di yor sa micro di interview nit ñi, jékki-jékki Yàlla sol la xam-xam boo xamante ni dañ lay rang. Loolu mbiru suñu borom la. Kon Yàlla du nit. Xam nga, il faut ñuy jox Yàlla cër. Moo tax man la làmb jooju daal ci man li ma gis. Xëy na bu ñu demee ba ci kanam, comme jege seegul, bu ñu demee ba ci kanam lu bëri buñ dajawaatee mën naa la ko jox. Mais combat bu garaaw a ngi noonu tamit. Garaaw na ci Boy Niang, garaaw na ci Balla. Waaw, ndax ay mbir da cee xew te ñu bëri xamuñu ko.
Mbir yi comme lan la?
Waaw, ci maanaam ci wàllu Non, ci pas baatin, ci ñaari mbër yeeg yëpp.
baatin wala?
Dafa am lu ci dugg, lu ci gën a dugg te mbër yi sax mën nañ cee bañ a bàyyi xel. Moo tax man la man maay làmb, maay lépp.
Waaw, mais nag xam man nag xaw na ma jaaxal, Papa Khadim. Man des fois su ma tax su ma nee waxtaan ak yow, damay gis si yow benn xam-xam boo xam te yaa ngi koy wax ci biir, yaa ngi koy séntu ci biir làmb di ko wax.
Waaw.
Loolu lan la?
Waaw, xam nga léeg-léeg sax ay nit classe la ci. Mais xam nga toog nit wax ba pare nga bind ci suuf ne nangam Xaadim, loolu amul sens. Xam nga Xaadim fi mu dëkk, caare géej la dëkk. Aéroport lay liggéeyee. Da nga koy koj, boo ko ne saaga yi nga koy saaga jaru ko. Da nga koy koj. Man duma ku ñuy koj de bi dee ku ma ci koj dama lay defal bagage. Barki Serigne Fallou Mbacké dama lay wàcc.
Doo ko bàyyi xale yi.
Du yee tët dama lay wàcce. Barki Serigne Fallou. Du ma tooñ nag.
Léegi
Mais boo ma tooñee di nga ci bëgg a génn mu saf la sap.
Mu saf sap.
Barki Serigne Touba Mbacké.
Léegi am nga combat?
Waaw, am naa ñaari combat.
Sa premier combat bi yaakaar la?
Mag wulli la.
Wuli.
Waaw.
Mais Wouly, dégg nga li mu wax?
Waaw, ne lu mu wax, dégguma ko de.
Nee na du la song.
Waaw.
Da lay dóor ci biir ba nga daan.
Waaw, wax nee na sama biir bi li ci ne lay génn.
Lay génn.
Yéen a ko dégg nag.
Waaw.
Maa ngi ñaan man balaa ma cee mën a prononcé dëggantaan, promoteur yi indi avance ba pare ma téye sama loxo. Su boobaa dinaa leen ci wax lu leer nañ.
Avance kon ñëwagul.
Ñëwagul, mais xam naa ni bientôt léegi mu ñëw quoi. Daa am lu ndaw lu ko téye rek. Waaw.
Mais yow léegi yow noo gisee Wouly, loolu moo wax la yab la wala ñàkk laa xam la wala qu'est-ce qu'il y a ak li mu fi def lépp?
Tamit bu fekkee tamit ku dem kër Mathiam, Mathiam teg la tànk. Comme làmb la, dañoo seq signature. Ñu seq làmb maag moom, mu jot avance, may war a jot avance. Bu ko lu ko neex wax ma, bu ko neexee sax mu ne ma yow da nga comme le Balla Beye waxoon ak Manga, lépp a ngi ci. Mais bu ñu dajee ci géew ba dinaa ko fàttali la ma waxoon. Waaw, ñu xool ba xam yéen a ngi fi yor seen i bët di xool.
Waaw.
Ah, dina xam ni man.
Waaye daa xew de.
Waaw, dafa xew nag, waaye xam naa ne du ma di nuyu Aussi di nuyu sama benn joueur.
Sëriñ jox nañ ko bopp de. Waaw.
Muy jouer Paris, muy Gana Gueye.
Idrissa Gana Gueye.
Gana Gueye.
Waaw.
Ak coach bi Aliou Cissé.
Aliou Cissé, waaw.
Maa ngi ñaan Yàlla guddal seen fan.
Amiin yaa rabbi.
Te xam nga moo la waxee leen. Ren.
Waaw.
Sénégal bu góorgóorloo, Coupe d'Afrique bi day ñëw fii. Billaahi wallaahi. Bu góorgóorloo tuuti rek, Coupe d'Afrique bi day ñëw fii. Maa ngi gërëm Idrissa Gana Gueye bu baax. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ñaan Aliou Cissé Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Xam nga fédération bi muy Augustin ak ñoom Matar Ba, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ndax aussi Sénégal il faut que ñu xoolaat jikko yi.
Dëgg la.
Defaraat jikko yi quoi. Defaraat jikko yi mooy lan? Mooy ñu xool lu baax ñu di ko wax. Xam nga nga gis lu ñaaw sax nga defar ko. Man caare ngi nii ci digg mbedd mi laa defee émission bi. Fii lu fi xew ci lu baax ñu yëgal ma ko. Lépp lu fi xew ci safaan ba, gendarmerie ngi nii, damay def ay intervention ba sonn fii ci dëkk bi. Sama baat ca kaw. Man maay mbër moo xamante ne fii caaro yi ku fi jaaxle ci mën nga jëm si. Te man Yoruma milliard, yoruma dara.
Yaa monument bi nag. Dëgg la.
Léeg-léeg boo fi toogoon ay nit fekk la fi.
Dëgg la.
Mais ku fi nekk boo ñëwee lu fi seen wërsëg rek, bu fi nekkee ma jox la ko.
Da nga koy jël.
Xam nga bu fi nekkul it mënoo fexe ba ma jox la ko, ndax dama la koy wax. Dëgg rek moo njëkk te dëgg mooy mucc. Ku lay mere ne la mere ci dëgg.
Sa diggante ak Lirou Diane lan la?
Waaw, xam nga moom dafa am problème. Waaw.
Daa am problème.
Dafa am problème.
Wéragul.
Non, dafa am problème. Xam nga lu tax?
Waaw.
Dafa am as ndaw.
Waaw.
Wóor na Yàlla li may wax du caaxaan de.
Waaw.
Man moo ma ko présenté.
Ku jigéen.
Ku jigéen bi.
Mooy ki muy labat.
Moo ma ko présenté, barki Serigne Touba.
Mu jëloon appartement wala?
Waaw, non, loolu it bokkul kii. Booru Géejawaay la dëkk.
Ah, Géejawaay la dëkk.
Moo ma ko présenté, barki Serigne Touba, moom moo ma ko présenté de. Ne ma kii takk naa ba pare, damaa defagul xew.
Daa def takk suuf kon.
Waaw, ma léegi moo ma wax ko.
Waaw.
Mu ne man damaa tas këram pour mu oo sama doom naa ko seen bàyyi tas sama kër, mais man dëgg rek laa wax.
Te moom moo ko Waaw.
Waaw, mu fekk ma Fatick. Mu fekk ma Fatick.
Gis naa mu la jéem a poñe.
Fekk ma di ma poñe ne day simee ko daf may dóor. Aw ma droit ne Bombardier.
Waaw.
État bi ma gis ci Bombardier muy entraîné te dem. Waa xam nga.
Mais nag yow soo waxee loolu nag da nga koy yëngal la.
Léegi nag boo gisee nga wax ko ko.
Waaw.
Ne ko Balla dafa gis état Bombardier daw. Korité fu sax dafa daw, dafa daw.
État Bombardier.
Ndax Bombardier demul France, demul Italie. Mi ngi fii yor état bi.
Waaw.
Balla Gaye xool ko daal di daw. Ñoom Aziz Ndiaye yabal koog ñoom Baye Ndiaye ak ñoom Masata.
Ne ko demal. Waaw, Waaw.
Xam nga di nuyu sama doom baay yooyu. Ku nekk sa ginnaaw doo tiit.
Dëgg la.
Ndax Aziz maa ngi dégg sax léeg-léeg ay nit di ko sànni xeer. Nañ di géem a defe ni Aziz Ndiaye dem liggéeyi.
Dëgg la.
Xam nga Aziz dafa liggéey ba am li mu am. Xale la bi muy nekk ci làmb di dugg di nekk fii Sandaga di jaay.
Waaw.
Man foofu laa doon jënd yére. Mais ci diggante bi mu yokk yokk bi mu yokk nii, ci laa xam ne booy bi liggéeykat la. Musuma ko talal laa, mais musuma xam bureau fu mu ne. Ñaanu ma fa Yàllaa dem, mais lu ma gis ci lu baax ci nit dama koy wax. Aziz gecce galaama. Wax dëgg Yàlla ak Baye ak Masata ay jàmbaar lañ. Seen Baye Alé Ndiaye ku ne xam ne ni liggéey rek la xamoon. Waaw.
Kon su ma la déggee kon Lirou Diane sànni xeer yi ma la sànni xeer yëpp li nga tudd moo tax quoi, ndaw si nga tudd moo tax.
Moo looloo ko metti.
Ok.
Xanaa xamoon ni ndaw si Cant gi ndaw si ñëwoon na, cant gi mu doon def fële.
Dóorkat la. Eh.
Ndaw si ñëwoon na.
Xanaa daa masqué wu.
Déggool ma la. Ndaw si ñëwoon na. Xam nga ndaw si ñëwoon na ci cant gi. Mais xam nga boo ñëwee mel ni invité. Kenn du xam ndax ngoro nga.
Gars duñ comprendre.
Waaw, bi mu gisee ndaw si mooy dukkat yooyu ma doon dukkat boo seetaan réseaux sociaux yi.
Lëmbali.
Ndaw si la gisoon. Xam nga yooyu tamit bu ko nit defee nga wax ko ko mu dajee Fatick di la dóor di ci meeku ci kanamu ministre bi kan ko maye. Man defuma ko dara te maa ko invité ministre bi, man la invité, ma invité ko.
Nee nag yow invité woo ko, ministre moo ko invité moom.
Xam nga Matar Ba moo ko ñëpp a ko bokk.
Dëgg la.
Matar Ba moom mayonnaise la rek, ku ñëw da ngay cap. Yàllaa ko def, ñëpp ñëpp la teg, ku mu gis jox la la sa cër. Waaye nag bisa bu liiru bis moomu moytuwul ci digg Sénégal gii. Barki sëñ Tuubaa mi ngi may wax ñaawaay beeg naan li ay kiiw kañal ak Yëpp xam naa ñoom Aziz Ndiaye ko yebal ak ñoom Balla Gaye, waaye dinaa ko dóor ba mu tëdd.
Ay puubu kañal.
Léegi seen troisième combat taxaw na yéen ñaar.
Waaw, tax boobu tamit taxaw na. Boobu ñu Muy troisième fois boobu.
Muy troisième fois. Xanaa nag bii moom da nga ko dóor mu dee moom.
Gaston moo ko war a tëgg wala Jamaïque, mais sama ñaari combat yi moom Jamaïque moo ko tëgg. Waaw, bii xëy na Gaston moo ko bëgg a tëgg. Waaw, te nee naa ko boo koy tëgg na nga ko boole ci jouru Balla Gaye ak Bombardier.
Eh, moom du bëre ak jouru Balla Gaye, ndax Balla Gaye su bëree day jooy rek.
Waaw, moo xam nga moo lay wan ni te moom wax dëgg Yàlla tamit dañ koy nangul bëgg gi mu bëgg Balla Gaye.
Dëgg la.
Xam nga nit ragal féete day xañ a wërsëg.
Dëgg la.
Man bëgguma nga xam nit ba pare. Man maa ngi nii dem Sama gars yëpp xam nañ ko, dama bëgg président Macky Sall.
Di nëbbatu. Bien sûr.
Nëbbu ma ci, daw ma ci dara. Ndax Macky Sall ba ma koy bëgg mooy ba ko Ablaye Wade wàccee, ñu bëggoon ko tëj. Ma xool xool yërëm ko, ma bëgg ma dem ba këram.
Ñeewante ko, waaw.
Ma dem ba këram. Jour boobu Mbagnick Diop suus mii laa fekk këram muy defal Macky Sall, billaahi, ak benn sëriñu Mbàkke Mbàkke. Boobu dama ko doon wax pour mu dem ci Alaaji Baara, te la ma wax moom la mujj def. Kon Mbagnick Diop suus mi dafa yàgg a def lu baax. Mooy Mbagnick Diop suus, waaw, MEDES dafa yàgg a def lu baax. Partenaires yi ngay gis yëpp, bu ko ci nguur gi doole la, Sénégal day jëm ca kanam. Kooku dañ ko waroon def ministre sax, am luñ ko waroon a fal, ndax nit ku baax la kuy développé réewam, waaw.
Sam lu am solo. Kon daal fas yéene nga wàccaale sa digganteeg Wulli ak sa diggante ki nga xam te mooy Lirou Diane. Mais gars yi dañ ne Khadim, est-ce que tamit âge bi à 100 % mën na tenir ñaari combat wala ñetti combat?
Mën naa tëri 10 combat. Ba léegi maa ngi entraîné booy, ba léegi maa ngi diriger.
Yaa ngi dem Maaro.
Maa ngi dem Maaro, maa ngi diriger. Mais c'est-à-dire àdduna loolu la nag.
Dëgg la.
Mais fu Khadim mënul ak mënul, nañ bàyyi ba ma dugg rek. Waaw, su ma duggee, su ma wulli defee li ma war a def, ndulli ma ba ma nooy daan ma, wóor na Serigne Touba dina am ngoru delloo avance Lirou Diane. Barke Serigne Touba.
Liirou day am ndam su boobaa de.
Waaw, day am ndam, mu am ndam, mais damaa dem ba xam ni du ñàkk jom, damay dem ba xam ni mënatuma. Mënoo nga bàyyi, dara newu ci. Mais jàpp naa ne fii ba tey man damaa bëre ku dul sax wulleeg Lirou Diane, waaw.
La tax ñu tàggatoo, man laa sa ngay def ci réew mi ak ci dëkk bi Sénégal ni mu mel, rawatina ci biir làmb ji?
Mooy li may bëgg rek mooy ci famille làmb tamit ñu bàyyi yàq yi ñu doon yàq, te réew mi ñu ànd ak dal. Xam nga, ñu ba ànd ak dal te bañ a déglu yenn yi, ay Abdou Gueye Kurum xax ak ñooñu genre yooyu. Xam nga, Abdou Gueye Kurum xax, ay caat yaanamaar ñu réew ñooñu nga xam ne ñu réew ba nëpp. Xam nga, il faut rien. Xam nga, dañu réew ba nëpp, seen intérêt rek la ñuy topp, te fu ñu bëgg a dem ci Europe dañ fay dem. Léegi yeneen booy topp seen ginnaaw toog fii nag, bu xeex jotee ñu génne leen, booy ñu jàpp leen, di leen dóor, di leen damm, te ñoom ay opposant di leen gis, di leen jox ay xaalis, ay millions, di ñuy bàyyi yeneen booy yi. Na booy yi am xel. Xoolal boo 12, 16, 14, 13 personnes yu dee, fu mu mujj léegi kenn waxatu ci. Léegi ñoom ñu ngi ci réseaux sociaux yi ba léegi di wax, te mosoo cee gis kenn mu taxaw wax ne maa ngi ñaanal ñu fi làqoo. Kon nañ bàyyi suñu xel mi ñuy fooye. Président Macky moom la fi Yàlla teg, heure bu ko fi waree jógee dafiy jógee. Xam nga, kenn nekkul fenn sax fa daban abadan. Yàlla mooy def lu ko neex, Yàllaa ko teral. Président mbiru suñu borom la, Yàllaa ko jël jox ko jiitu réew mi, nañ ko ñaanal. Xam nga, bu fekkee Yàlla def na mu jeexal mu dem, mais tant que mi ngi fi ne ñu di ko saaga ak di ko wax yu ñaaw, loolu defalu am réew. Nañ bàyyi suñu te oustaz boobu wax ci Serigne Touba. Na lakk gatam teeku, na lakk gatam teeku. Serigne Touba du moroomu baayam, du moroomu yaayam.
Oustaz bi nag boo leen jàkkaarloo ñaar.
Non, billahi du man Serigne Touba boo ci wax rek wax ci jàmm, ndax Sëñ Touba ku ne xam na ni indépendance bii ñu am tey, ginnaaw Yàlla, Yàlla ak Sëñ Touba ak suñu nit ñu baax yi. Xam nga, dañ koy ñaanal Mbàkke Balla Aïssa.
Waaw, Yàlla yokk.
Xam nga, fekk wuñu ay jamonoom, mais lim fi def yëpp a ngi ci téere yi. Ñoom Sambay wax nañ ko. Xam nga, ñoom Bisri wax nañ ko, lépp wax nañ ko, kilifa yu baax yi. Di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yéen ñi ma seet si nag, di nuyu Maam Jaara, di nuyu Thierno, di nuyu, waaw, Boussa Bali, Maam Jaara, di nuyu ci Maam Thierno Ndaamal Daaru. Waaw, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, ñu dajalewaat ci jàmm. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Bu combat yi gën a jege si naa ñëw nga wax ma nag, parce que gis naa combat boo xam te ne bi faa nga woo ma si mu leer.
Non, il faut ñu wax ci sax des na bu gën a jege si. Bu soob Yàlla, comme wari nañ daa la woo.
Incha Allah.
Amul benn problème.
Jërëjëf.
Ok, merci, waaw.
Kon am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax, Mame Diarra jàkkaaroog suñu papa muy Khadim Ndiaye, monument Thiaroye, def lu na ci biir làmb nag, am fi ay taxaan yu dul jeex. Dégg nga kàddu yu mu yëkkati ci biir làmb ak ci biir réew mi ak li fi xew yëpp. Kon nañ gën a boolewaat xol yi, bokkaat ndey bokku bàyyi, di am mbégte ak kontaan si moom, ndax saa bu ñu ko woowee mu bàyyi lépp ñëw defal ñun émission. Kon ñu ngi am mbégte ak kontaan di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex ak bépp jullit ak képp ku ñuy suivre, ñu ngi lay bégge di la siyaara, di leen wax jàmm ak xéwal. Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, wasalaam. Mame Diarra, merci beaucoup.